Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci karawaanu Ousmane Sonko bi mu jóge woon Casamance te tudde woon karawaan bi caravane de la liberté. Jàpp naa ne liberté nag ku nekk war na ko am ci am réew. Ku ci nekk nag sa liberté fa mu tàmbalee fa la sa fa mu yem fa la sa liberté morom tàmbalee jëm. Ñi nga xam ne ñoo yore liberté nit ñi nag ñoo war ku nekk ñu séddale sa liberté, ñu jox la lu tolloog sa liberté. Mais yemale ñëpp ci liberté, loolu moom du ak maandu, du maandu. Ndax tey président bii fi nekk buy jàll, oto yëpp ay taxaw, oto yëpp yëpp yëpp, amul benn bu dul taxaw. Bu bëggee génn ñëppay, bu ñëwee balaa kenn na toog dafa toog ba noppi. Kon ku nekk am na. Kon nag daraja yi noonu la ko sunu Yàlla sunu Borom séddalee, wala laaxiratu akbar darajaatu akbar tafdilan. Ku ci nekk nag daraja ji nga am ju toll noonu mooy refiseti sa morom, te ju toll noonu lan la war a sédd. Yonent bi Yàlla bu tedd bi nga xam ne bu masaana fekk mbooloo ci ginnaaw lay toog, bañ a dugg ci biir du xuus, waaye daraja ji ko Yàlla jox tax na nit ñi dañuy mujj mu nekk ci digg bi, te moo mujjoon kat, waaye nit ñëpp dañ koy wër ngir bëgg koo jege. Ousmane Sonko mi it jàpp naa ne am na liberté bu toll noonu boo xamante ni darajaam tollowut ak daraja yi ñeneen ñi. Dëgg la, ku nekk war nañ laa wutal liberté, waaye nag ku ci nekk ñu xool fa sa liberté tàmbalee ba sa liberté yam. Benn bi ci des, dégg nan ministère intérieur wax barki démb démb wax ne li tax ñu jëli Ousmane Sonko bokk na ci réewum droit la, réew la moo xam ne ni tamit mënu déclarer fële ne day jóge Casamance ba Dakar di nangami kilomètre, nga bëgg a jaar ci yoon wi, maanaam perturbé ñenn ñi bëgg a dem, ñenn ñi bëgg a kii. Aussi bi nu tàmbaleet am nañu ci faatu, kooku du nu bàyyi mu kii. Loolu moom da nga ciy d'accord, da ngay d'accord ne am na ko ci faatu. Ki ci faatu, kan moo ko faat ak lan moo tax mu faatu? Jàpp naa bi nu génnee dem nan ba ñëw Kolda, ba génn Casamance te dara xewul. Koo xamante ni doxu liberté bi muy dox ne liberté wala karawaan bi muy def, bu waxtu julli jotee mu dem dugg ci jàkka ji ju koy gën a jege mu julli ca, kooku jàpp naa ne wax dëgg Yàlla jàmm rek lay woote, jàmm rek lay woote. Mu ne tamit deful benn yoon, dafa am nañ ko autorisé, amul benn préfet wala fenn foo xamante Ousmane Sonko déposé na fa kayit ne day kii. Bu dee Yàlla loolu it xam naa ne dëgg la, Ousmane war na déposé kayit, mais bu fekkee bu déposé ginnaaw wax na ne mi ngi ak nangami plainte yoo xamante ni mi ngi ci kii, te plainte yooyu ba léegi kenn xoolu ko. Beneen bi ci des, jàpp naa ne Ousmane mënut fépp fu mu jëm ne day jënd beñe dugub ne may leen ma autorisation, ndax koo xamante ni boo demoon ci armeel, boo duggee foo dem nit ñi wër la, kooku mënoo foo dem. Te it day politique, mënut toog rek ne du génn, su ma génnee buur wi am, su ma demee nangam, ba tax mu tëju ci néegam. Loolu jàpp naa ne kuy politique du def noonu. Beneen bi ci des, Bougane Gueye Dany, jàpp naa mook Ousmane Sonko ñoo yem ay wàccuwaay ci réew mi. Nemmeeku xaw ma tibb tànk xaw ma lan la, jàpp naa ne ay kilomètres yi mu daw Ousmane dawu ko sax, te kenn waxu ko ci dara. Khalifa Sall mi jóge na fi dugg ci àll bi, fu nekk dem na ko, kenn waxu ko dara. Jamono yi ñuy arrêté Ousmane Sonko di wax loolu, booba Seydou Abdoulaye xaw ma Abdoulaye Seydou Sow ma nga Kaffrine taxaw di wax ne Ousmane Sonko du fi dugg, du fi nangam, di wax ay waxam yooyu. Jàpp naa ne te ñoom ñaar rek ñoo yem ci réew mi. Waxuma la yem ci bu dee yem ci wàllu ak moom ñoo fi yem, waaye bu dee yem ci wàllu peuple, maanaam nit ñi fan lañ ko teg ak fan lañ ko xoole, moom yemuñu fi. Ousmane moom daraja ji mu fi am, yàpp naa ne kii mi amu ko fi, amu ko fi. Dikk gi nag moom ku nekk d'accord na ne wax dëgg Yàlla mënul nekk ci politique ak kuy toog, ndax wax dëgg Yàlla koo xamante ni la daloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee ne day dugg si fatxu Màkka ànd ak mbooloo mu bari, ñu ne ko doo dugg, mu delluwaat.
Ndax booba mbooloo mi bari na, te it danoo jikki-jikki rek dal seen kaw ne dañuy dugg Makka. Yonent bi ci négocier ak yem dafa delluwaat. Waaye lu ànd ak loolu lépp, mbooloo mi moom ku nekk xam na ne benn xel nanguwut woon, wax dëgg Yàlla, jamono yi Ousmane Sonko di def nii. Loolu moom li muy arrêté moom bari na lool, li muy arrêté ci koom ak li muy arrêté ci ñi bëgg a dem hôpital ak ñi bëgg a dem fenn, loolu dëgg la. Waaye tey bu ne Ousmane Sonko dañ koy àtte, ñu ne dem Dakar Dem Dikk du dox, barrière buntu këram, barrière fu nekk ñu barrière ko fa. Léegi Ousmane Sonko mu nuy àtte, lu ci yoonu maanaam ñu bare dëkk bépp ne kenn du dem, kenn du dikk, du ñu jaay essence ci nangam, préfet nee na nangam. Te pourtant ñooñu boobay tamit jamono yooyu ñuy àtte Ousmane, ñi yore àq nit ñi, ku nekk ñu war laa jox say àq, xaaj na nit ñi ay àq, ne la mbedd mi doo fi jaar, buntu kër jii doo fi jaar. Kooku kay wax dëgg Yàlla, bu fekkee ku mel nii mooy séddale, te buy lay wala buy wax day wax ne ku nekk dañ laa war a jox sa àq. Te jamono yii nii Ousmane Sonko ñu koy woo di ko àtte, jamono yooyu dañuy baare mbedd yëpp, foo dugg bëgg a jaar ñu ne la doo fi jaar, oto yi ñu ne la oto bu bëgg a dem ñu ne la doo dem, kuy dikk ñu ne la di moto yi daw ñu arrêté leen, lu tax ngeen di daw, te ñooñ dañuy liggéey. Te maintenant Ousmane Sonko la ñuy jëm di àtte ji wala moom la ñuy kii, kooku koy xañ nañ ñeneen àq, ñi war a joxe àq ñoo xañ àq ñenn ñi. Ousmane Sonko mu ne àtte kay warut tax kon kii, kon kay bu jógee fële di dem, ginnaaw buñ koy àtte ñu xañ nit ñi seeni àq, bu jógee di ñëw di demi tamit, kon kay bu àq yi kii ñu xam ne Ousmane a toll noonu dayoo ma toll noonu. Te it réew mi dañuy dégg nit ñi di wax loo xamante ni ki koy wax dara du ko ci te wax jooju keneen ku ko waxoon mu Moustapha Diakhaté taxaw na fii Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, ñin ci war a delloo dinañ leen delloo, ñin ci war a tëj dinañ leen tëj, dana am ñun ci rey. Kooku koy wax de Yàlla, kooku lan waroon a laaj ñi ñu rey ñan ñoo leen rey, ndax kooku moom moo waxoon ne dina am ñu nu jàpp, te nam ko waxee dëgg la, am na ñun jàpp, am na ñu nu bàyyi, am na ñu nu rey. Ku wax loolu koy cim réew, wax de Yàlla war na ko dégg. Ngeen ngóor su nga xam ne làmmañ wi lu ñaaw moom lu mu am ci àdduna, teraanga ju mu am làmmañam bu ñaaw ko may, xawma nan sali ne dinañ dal ci kaw Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko nangam, ba noppi ragal ñàkk a ragal Yàlla gi mu ragal naa mi ngi taseeg doomi Ousmane ñiy dem Canada. Ousmane koo xam ne sa baay mënte génn réew mi, nan la sa doom di génn réew mi? Bam naa ma ngay rawale ji ay nangam ak yooyu. Gis nga politique da ngay am tuuti nag worma ak tuuti dëggu. Dëggu, waxuma nga dëggu sa digganteeg nit ñi sax, waxuma nga dëggu sa digganteeg Yàlla, waaye nga dëggu sa digganteeg sa bopp. Xanaa lu metti metti war nga sa bopp, nga dëggu sa digganteeg sa bopp. Bu fekkee yii yëpp tëna la, ndax yii yëpp mën naa doon kumpa ci yow, sa digganteeg ñenn nit ñi mën naa doon kumpa, sa digganteeg Yàlla mën naa doon, waaye sa digganteeg sa bopp nag warta doon kumpa sa yow. Te it nit ñi daal, wax dëgg Yàlla, da ngay dégg ñuy wax a joo xam ne lee yaa soxna doon wax ca ikma ba ne yenn saa yi nit ñi dañuy laajte ana ñu baax ñi, ana ñu baax ñi, ndax ku wax rek nga dégg mu wax aju rafet nga ne kii de waxam ji ni mu rafete, xanaa kon ku bon amut, ndekete ndegam ñëpp lu baax lii la ñuy wax. Fekk na ñiy wax lu baax ndekete am na ci ñoom it dañ koy wax, waaye bu jëf jotee duñ ko jëf. Kon jàpp naa ne man Ousmane, wax dëgg Yàlla, lii ko Yàlla may moom bay boo rek ñu delluwaat ci mayu Yàlla, delluwaat. Kuy mere wala ngay kalaame, kalaameel Yàlla. Lii du mbirum boppam, du mbirum Sénégal, du mbirum dara, mbirum Yàlla sunu borom la. Sunu borom mi nga xam ne mooy jële lëndëm ci leer, def ko ci leer, génne ko ci leer, jële leer def ko ci lëndëm, jële guddi def ko ci bëccëg. Kooku nga xam ne mooy jële ndund ci ndee, def ndee ci ndund. Kooku nga xam ne lépp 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 mi ngi mu tiim, lépp mi ngi mu tiim, amul distance, amul instance, amul guddi, amul bëccëg, lépp mi ngi présence ci wetam. Kooku nag moom mbir mi ci loxoom la nekk na dëgg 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 dëgg. Ni mbir mi nekk, mbir mi ñu jël teg ko ci loxol président Macky Sall, ni la jëlewaat meneen mbir teg ko ci loxol nit. Waaw, jël xol yi dugal ko ci nit yi, jël mbooloo mi def ko ci nit ñi. Loolu nag li ci noppalee, li nga xam ne moo noppal ñëpp. Te nii nu toppee Ousmane Sonko, waxoon naa ne Ousmane Sonko bi ñuy fal APR, falunu leen ngir ñuy topp Ousmane Sonko, falunu leen ngir ñuy tontu Ousmane Sonko, dañ leen a far ngir liggéey. Man jàpp naa bis 2023 bi li ëpp bu ñu xoolee li dem ci Ousmane Sonko, yaakaar naa ak li delluwaat ci Sénégalais yi lu néew a néew lay, distance bu ndaw lay doon. Liñ financé ci Ousmane Sonko, li dem ci Ousmane Sonko, takk der yi buntu këram, kar ko jële fële yóbbu fële, jële fële yóbbu fële, toj witrinam, def nangam. Jàpp naa ne loolu bu nu xoolee loolu li ñu financé ci Ousmane Sonko ak li delluwaat ci nit ñi, dem ci mbaykat yi wala mu dem ci sàmm yi wala mu dem ci napp yi, Yaakaar naa lu néew a néew lay doon distance bi doon. Ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.